Asalaamaaleykum mbokk internet Iba Kane TV yëpp, maa ngi leen di nuyu. Tey dafa am contentement bu baax a baax seet si sama champion ki nga xam ne dama ànd ak moom bi dara dul dara ba tey mu àgg fu mu àgg. Kooku mooy Issa Pouye, le Caïman de Thiaroye-sur-Mer. Mu tuddee woon ko le Caïman de Thiaroye-sur-Mer. Tur bi topp ko lool, mu jik ko lool, mais lépp loo gis rek tolof tolof. Parfois làmb du wax dëgg, parfois làmb dafay am nu muy tëddee tëradi. Mais Issa Pouye daa làmb namm nañ la, waa Sénégal namm nañ la, yaa ngi sërëxu rek, lan la lu xew?
Waaw, ginnaaw sant Yàlla ji ñaan saa salaam. Di ñaan Yàlla jaam yàgg ci réew mi.
Amiin.
Ñaan seen waajur yi ginnaaw di yëpp, sama ñaar waajur ak ñi ginnaaw di ñëpp, yàlla na Yàlla xaajana.
Amiin.
Di la nuyu yow ndaanaan mag gi. Yow kenn du yow.
Merci.
Yow suñu carrière yëpp, yow yaa ma dell kéemaan suñu carrière yëpp, maa yow ba fii.
Ndeysaan.
Yàlla wax ñu rek téere la parce que ñu mbëri yi xam nga lu baax.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla na jaam yàgg ci réew mi. Parce que lu jaam jaam ak gën.
Wallaahi.
Ñu Sénégal na ñaan jàmm parce que maa doo xam ne gaal gi def nga ne ñaana mucc mucc nga mucc. Kon nañ ñaan réew mi jàmm. Lu jàmm jàmm ak gën.
Dëgg la.
Politiciens yi nañu dimbali ngir Yàlla, politiciens yi. Di bay taal si réew mi, politiciens yi. Ndax ku fi nekk sa intérêt bopp rek nga fi nekkal. Kon si réew mi buñ ko taal te nañu may jàmm. Politiciens yëpp laay wax nag, nañu may jàmm. Xam ne ñun jàmm na bëgg suñu réew mi.
Dëgg la.
Doo xoolee kër diine yi taal ñu réew mi, ñoom ñoo bëgg a taal réew mi, ñoom ñoo ko ci politiciens yi. Te lépp àdduna rek moo ko waral.
Moo ko waral.
Kon bu ñu sonal, nañu may jàmm salaam.
Wasalaam.
Waaw, ñu mën demee jàmm.
Ni nga gisee réew mi xanaa neexu la?
Neexuma gañ.
Fu mu jëm?
Non, man li ma gis réew mi man baaxul. Billaahi wallaahi, li ma gis tiit naa trop Sénégal.
Da nga tiit.
Nit ñi ne amatuñu yar. Fooy wax saaga. Sëriñ Seck ñu bàyyi woo kenn, ñu ngi koy saaga. Te ko sa waay du la neex. Man daal li may ñaan si réew mi, xale yi na am yar. Politiciens yi tamit ñoom premièrement na am yar ñoom it. Am yar mooy lan? Seen ñi nekk ak ñoom ñoo leen diggal ci dëgg. Am nañu ko dëgg. Di nuyu tamit ki ma ni Papa Niang. Di nuyu Baye Abdou. Cheikh Baye Fall.
Waaw.
Si ma ni Ablaye Niang sama gaayan. Cheikh yaa ngi dégg, ak As. Ak seen Ndoy Njaga. Sama rakk Alaaji Baara ba Tamba. Yaa ngi dégg, gaa yooyu ñoo ñëpp ak Njuga.
Ndeysaan.
Ak Cobra.
Waaw.
Sama gars yi dañuy jàpp si combat yi, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Pape Sène Sira maam Sira. Vraiment ñoo dañuy jàpp si bagage yi. Waaw. Si ma ni Buuba tamit. Waaw.
Mais gisatuñ la si làmb, lan la?
Waaw, maa ngi sama gars yi Ahmed rek. Sama copain Ahmed Elage, sama gars yi. Maa ngi waxtaan ak ñoom de, ma leen làmb ji du si ñun. Ñu si toog ba réew ñu rek du si ñun quoi.
Du si yow.
Na ngay bàyyi loolu làmb, dama la ñaan làmb dafa tërëdi, non tërëdi, nit ñi ñoo def leen neex.
Nit ñi def leen neex.
Ndax man bëri na champion ni coow ci làmb ji, ñëw ëpp defes fuuf, man ay réew jàppale sax. Ñëw ëpp defes fuuf. Te maa leen victoire te ñeneen noonu ñooy ay champion.
Ah, day la waaw.
Kon làmb ji noonu xool mi doxee. Man même mbër mu ma amee revanche.
Dëgg la, mosuma ko gis.
Waaw, di nuyu sama grand frère Amar Sène. Yaa ngi dégg, moom wax dëgg Yàlla sonn si man ak Babacar.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Mais làmba dafa yàqu, xam nga dafa yàqu mooy.
Waaw.
Parce que des palmarès ni xool palmarès, man fii mënoo gën a mën ma gën a riche palmarès, amul.
Amul, amul.
Jamais.
Jamais.
Billaahi wallaahi, mais làmb ji léegi doo ku mu am ndey, ku mu am ndey fam. Waaw, di nuyu promoteur yëpp nag.
Waaw.
Ñaanal Père Gaston, Yàlla na ko Yàlla may wér bu baax.
Amiin, amiin.
Di nuyu Pape Abdou Fall, Yàlla na ko Yàlla dafa jàmm, di nuyu ñëpp, di leen siyaar bu baax, promoteur yëpp.
Ñoom Assane Ndiaye.
Waaw, Assane Ndiaye ñooñu, Assane Ndiaye sama waay la. Sambay ñooñu ñëpp. Waaw, Pape Abdou Fall.
Kanji.
Kanji.
Ndeysaan.
Ak doom Gaston yi tamit, wax dëgg Yàlla.
Makan Mbengue.
Makan tamit, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Yaa ngi dégg, ku am yar respect ci nit ñi. Yaa ngi dégg, di ñaanal paxam, Yàlla na Yàlla fëgg boppam mu jug.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Ñaanal tamit sama père Pape Abdou Fall.
Mais Est-ce que yow promoteur yaa ngi lay seet wala dañ lay teggi?
Non, ñu ngi may woo. Di nuyu Waaw, di nuyu sama grand frère Xaarim Ndiaye, di nuyu équipe jaar yi yëpp.
Ñu ngi lay woo. Waaw.
Mbëri jaar yëpp maa ngi ñaanal ci am combat, Yàlla Yàlla may ndam.
Amiin.
Waaw, promoteur ñu may wax combat, mais xam nga combat yi.
Waaw.
Xam nga léeg-léeg xam combat xam ne du la arrangé. Parce que bëre ni neex nga war a bëre, nga war a bëre moo neex ci bëre.
Ñi nga war a bëreel nga bëreeg moom moo la mooy bëre.
Waaw. Mooy bëre, waaw. Mais da fekk ñoo xam ne nii dafa ñu dara ci làmba.
Waaw.
Yow nga jiite nga si ay at at.
Waaw.
Àgg nga àgg ñu bëgg laa boole ay boo yoo xam ne nii dafa ñu dara ci làmb, loolu day yéeme quoi.
Day yéeme.
Waaw, te loolu moom vraiment ñu doxuñu Non, booy yi man maa teg du ma tudd damay bës sax, mais xam nga am na ñoo xam ne nii du may détail sax, mais man daa xam naa ne.
Yan booy lañ lay proposé? Waaw.
Am na combat moo joxe daal par exemple bëre.
Mais yow su ma la waxee ñetti adversaires yi, est-ce que di nga leen laal?
Muy ñan?
Issa damay tudd tur de.
Waaw, man mii damay tudd, doo wax dama tontu leen.
Issa, su ma la waxee Ada Fass.
Ma jàng ko bëre. Nga jàng bëre, kooku moom ñëw na nga jàng bëre.
Issa, Issa, bàyyi li ngay wax.
Ah, mais Waaw, xew nga wax.
Issa booy bi dafa xew si jamono de. Waaw.
Xew loolu moom. Suñu borom mooy doxee noonu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ndax xam naa ko ma def.
Waaw.
Ñaan Yàlla dafa ma def dafa ko cel la sax.
Nga ne bu ñu la joxee Ada Fass nga jàngal ko bëre.
Ma jàngal ko bëre. Ndax Fass Fass mosu ñu ma daan.
Noo koy jàngalee bëre?
Waaw, Fass xam na may wax.
Xam naa loolu, Fass.
Fass ñetti grand combat daan naa leen ko. Fass mosu ñu ma daan.
Ousa Sow nga fa daan.
Ak Babacar Diallo.
Ak Babacar Diallo mel Ak
Ak Balla Diouf. Te ko ne ba lay daan yaa ngi nekk top.
Top.
Waaw, man mooy fare na la. Yaa ngi dégg?
Bi ngay daan Babacar Diallo, comme Ada Fass nii la meloon.
Moo raw Ada Fass boobu.
Bi ngay daan Balla Diouf, comme Balla Diouf nii la meloon.
Moo raw Moo raw Ada Fass, ñoo gën a tàng fuuf.
Bi ngay daan Ousa Sow Tëngéej.
Ñoo gën a tàng fuuf Ada Fass.
Ousa Sow moo gënoon nekk der.
Ah, ñoo gën a naq, ñoo gën a ës Ada Fass.
Kon yow bu ñu la joxee Ada Fass suba suba nga jàngal ko bëre.
Ma jàng ko bëre. Waa Fass.
Noo koy Jàngale bëre ci biir combat
Non, loolu àgguñ ca parce que suñu ak avance nga xool rek ba suufle. Xam nga man samay affaire, man li ëpp man jëf laa gën a mën ay wax. Man daal weex su ma ko laaj, su ma laaj ma jox ma. Nekkul wax, jëf la.
Bi. Jëf la.
Waaw.
Yow Ada Fass bëgg nga ko, soxla nga ko.
Su ma joxee ma jàng ko bëre, mu may ko sens quoi, maa ngi may sens.
Da nga koy may sens.
Waaw.
Lu tax nga bëgg ko may sens?
Waaw, parce que làmb ñu demee moo tax, mais man su ñu tegoo làmb si yoon.
Waaw.
Kon kenn waxatu ko.
Waxatu ko.
Waaw, si ma nii sox tamit ñooy ma.
Ma xaaral yow kay bul tudd.
Waaw.
Man maay ñëw may ma rek.
Waaw.
Donc nga yow nga ne daal Ada Fass moom bu ñu la ko joxee nga jàngal ko bëre.
Ma jàng ko bëre te waa Fass li may wax ñoom ñu ngi dégg bu baax, xam na lu may wax su day naa loolu mën naa ne.
Mën naa ne.
Xam na bu baax moo tax.
Xam nañ leen bu baax mën na.
Bu doon Fass mosuma daan sama carrière.
Mais am na keneen koo xam ne su ma ko tuddee da ngay waaf de.
Kan la?
Su ma la waxee Zarko.
Waaye kooku dafay def dara ci làmb ji. Kooku man c'est que man Sénégal dañuy gaaw a fàtte.
Issa nag, Issa, Issa, Issa.
Non, ankay.
Waaye tey.
Ndax Sénégal dañuy gaaw a fàtte.
Waaw.
Ndax Zarko mbër la, maa ngi koy nuyu au passage bu baax.
Waaw.
Ke siyaare ke ñaanal ndam ñu am, Yàlla na ko jig. Mais tamit nag xam ni moom it dafa lu fi nit ñi deful. Ba ku jug mu ni ma bëre moom. Dafa lu fi nit ñi deful. Dafa nit ñi def sa contraire daf ko ci moom.
Dëgg la.
Zarko combat jànq yëpp da kaa ñàkk.
C'est vrai.
Combat jànq yëpp da kaa ñàkk. Waaw.
Dëgg la.
Kon xool ko, xool combat mag kii Sa Thiès da kaa ñàkk. Combat mag Gouye Gui da kaa ñàkk. Combat mag Siteu da kaa ñàkk.
Dëgg la.
Waaw, les Zarko bëgg ñu bëgg a teg wax fa àggu fa affaire du foofu quoi. Làmb ji il faut ñu bëri suñu biir.
Mais dafa nekk si guddi biddi.
Waaw, Yàlla na ko jig, mais dama ne làmb ji il faut ñu bëri suñu biir, ñu mbëri ñoo mën a mettre sens.
Yow daal Zarko soxla nga ko.
Zarko champion la, nungu na ko. Mais ñu mbëri ñoo mën a mettre sens, ñu il faut ñu bëri suñu biir.
Yow Zarko nan la war a mel tey boo daje woon ak Zarko?
Loolu la suñu jàppante làmb ji jeex moom, su ñuy jàpp ma koy daan kat suñu borom.
Zarko ëpp la doole actuellement nii.
Non, àgguñ ca, suñuy jàppante ma koy daan.
Su ñu jàppante.
Yàlla xam ne Zarko mënu maa daan.
Zarko mënu laa daan.
Billaahi wallaahi.
Issa, foo ko teg?
Si mën a bëre tegu ma ko si gàllaaj, tegu ma ko si ay wax ju bëri.
Non, yow moom gëmoo gàllaaj.
Man da ñàkk ma nii dama xool ni takkuma dara, man xam laa ko teg.
Doo yow gëmoo
Man laa ko teg, lu may wax nii. Xam-xam laa ko teg si bëre.
Xam-xam.
Ci bëre ndax dinaa Zarko bëre bu baax.
Waaw.
Zarko nii bëre daanu.
Zarko nu mu bëree?
Mënumaa daan.
Mënu laa daan si bëre, mënu laa daan si doole.
Non, dara loo xam ne Zarko mënuma dàq bëre, mënuma dàq xeex, maa ko dàq ñaar yëpp. Zarko mën na xeex, mënta bëre. Doole jaa bëri daal. Ndax dañu ne doole ni moom.
Waaw.
Kon da nga koy rey kon. Nit ki da ko dàqee bëre bi am doole ni moom. Kon laa
Kon boo ko jëlee da ngay rooti lu bare bare.
Ah, Zarko kii bëre moom di nga am doole de. Lu ko may doo ko daan de Zarko. Zarko daa bëri doole, kuy bëre moom te moo doole doo ko daan moom.
Doo ko daan.
Nit ki da nga ko nungul li ko Yàlla may.
Waaw.
Zarko dafa nu nga entraîné.
Dafa na nga ànd.
Macha Allah, di ko ñaanal Yàlla ndam yi am, Yàlla na ko jig.
Amiin, amiin.
Mais làmb dama ko xamal ne que làmb ji moom.
Waaw.
Amul ñott foofu àggoo fa, làmb ji fii ñëpp ay champion la.
Mais dafa sempi mbay guy gi, sempi bàyyi ma ñoon, sempi Ada Fass.
Waaw, dama la xoolal combat jànq yi mu am yëpp da kaa ñàkk.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy fàtte quoi, nit ñi dañuy fàtte.
Dëgg la.
Zarko nungu na ko fi taanam, mais nag na xool gëstu gi noonu nga arrêté Zarko fu mu ñu mujjee bëre, ñu mu bëreel ñu ko daan.
Dëgg la.
Combat jànq yëpp da kaa ñàkk.
Combat jànq yëpp da
Waaw, kon Zarko amagul, des na daal, des na. Waaw.
Des na daal.
Waaw.
Yow da nga gis ay faay si moom.
Du jeex, non.
Issa mooy Issa yaay mbër.
Du jeex, du jeex. Barke Yàlla.
Yow gis nga ay faay Zarko.
Man bëri na mbër yoo xam ne xam nga bëri ñoom dama tax man leen sama gars yi man leen kii suñu bëree ma dànk. Gars yi naa loolu mënta nekk ba si Ousa Sow ba ñuy bëree moom nam si Yàlla si. Yàlla na ko Yàlla xaajal Moussa Dioum.
Waaw.
Yàlla xam dama dem làmba ja ci Ousa ni ñuy bëree moom Moussa Dioum ñu bëree bëri métti ka mu kaa daan. Mu si recherche noonu. Man leen Ousa Sow bi suñu bëree dinaa ko daan jël bu gaaw. Gars yi wax loolu nu ñu ma déggul, ñu may wax ñu ma àndal wax tontu ñu ma sax.
Waaw.
Man leen kii suñu bëree ma daan ko jël bu gaaw parce que fu ma ko teg teg ma ko ci gàllaaj, fii laa ko teg xam-xam.
Xam-xam.
Ak mën a bëre laa teg, mën a bëre.
Yow avant ñu àgg si dem beneen parenthèse.
Waaw.
Lan nga gënoon mën a si bëre?
Man lu ma mën si bëre xaw ma ko sax man.
Xamoo ko.
Wallaahi asim billaahi wallaahi, man xaw ma sama manin. Billaahi wallaahi, man damay daan di presse laaj ma daan nit. Barke Abu Muhammad.
Dëgg la.
Damay daan nit ki presse laaj gars yi nan laa ko daanee.
Nan nga ko daanee.
Laaj moom Sira dama daa daane pare naa di laaj waa ji nan Sira nan laa daane waa ji. Parce que man foo laal sama yaram day bëre.
Foo laal sa yaram.
Day bëre.
Allah, sa tànk yi.
Di nga man la foo laal day bëre. Billaahi wallaahi.
Sa ngemb moom kenn du ko laal.
Waaw, yow man dama mën a jàpp, dama tiit. Jàpp ma ni may am na may xalaat. Non, c'est que dama mën a bëre. Parce que ñun entraînement da nga koy bëre ñun.
Waaw.
Man entraînement foo ma bëggee dama lay bàyyi nga gëm, du ma la tere dara. Mbër moo ci mi bëre rek di tere ni bi rek bu ngeen ko jàpp ngeen moom bërëm day des, man du ma la tere dara.
Dëgg la.
Foo ma yegg baax na.
Foo la yegg Dëgg la, mais su ma la waxee soq nag.
Dama ci génn.
Non, Sokh moom maa ngi koy nuyu di ko encouragé.
Waaw.
Di ko wax ne que làmb noonu la, mais maa ngi koy dégg ñu ne day bàyyi làmb, mais xam naa ne tukki si man moom koy génn làmb bi noonu. Jëlee avance bi, làmb ji laa ko génne làmb ji.
Boo bu jëlee sa avance, nga
Ma génne ko làmb ji. Waaw.
Moom bu boobaa du bàyyi, mais day génn.
Day génn làmb ji, wax dëgg Yàlla. Sokh moom du ma jël sax, xalaatu ko sax.
Waaye.
Te gars yi nante nañ nag, gars yi nante nañ.
Issa nag sama gaañ nga nag.
Non, non.
Booy Sokh, booy bi gisoo booy bi mu mel.
Macha Allah, Sokh ku ma jox cër la, mais dama la.
Ah.
Sokh nu ma jël, mais xam naa ko bu baax.
Du la jël.
Ay nante ñoo ko yor quoi, moo tax.
Ay nante waa Pikine yi.
Waaw, ay nante na ñooñu xam ne Sokh war a jaar fu mu war a jaar.
Kon fii du jaarukaay.
Non, non. Du ma jël.
Nga ne Sokh daal bu ñëwee nga génnee ko moom.
Làmb ji laa koy génne si Yàlla. Waaw, Sokh du ma jël.
Waaye Sokh, yaa ngi déglu lu Issa Pouye di wax.
Non, c'est que maanaam làmb ji Maanaam làmb ji.
woo ko jël.
Champion yi da leen fay bàyyi.
Waaw.
Ndaanaan leen fi bàyyi, ndaanaan làmb yi ñun suñu bëree mu neex, feccee mu neex.
Wallaahi.
Làmb neexutul léegi, ñun suñu feccee day neex, suñu bëree day neex.
Loolu am na.
Yaa ngi dégg, kon il faut ñu jox gars yi ñi neex a làmb, ñu leen tëgg.
Ñu leen tëgg.
Ñu jox leen, ñu leen jox seen sax ñi mën a ñëw di nekk ci làmb ji 100%. Loolu mooy yoon.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi daal sa retour frankulaayu na. Ñett ñi nga taxaw.
Waaw. Ku fi ñëw ma jàngale bëre.
Ada Fass benn.
Waaw.
Zarko ñaar.
Waaw.
Sokh ñett.
Waaw.
Keneen soxla woo ko ñett yi nga
Keneen ñett ñi daal, ku fi ñëw ma jàngale bëre. Incha Allah rabbi.
Sénégal dégg ngeen loolu.
Di wax tamit. Maa ngi ñaan ci réew mi.
Waaw.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin, amin.
Képp ku fi naan indi fitna, Yàlla na suñu borom offensé nga jóge fi.
Amin, amin.
Maa ngi koy ñaan Yàlla loolu, parce que ñu Sénégal jàmm la xam.
Dëgg la.
Parce que lu jàmm jàmm gën.
Wallaahi.
Ci koy jug toog ko ñaan réew mi lay tàkk, lay tàkk. Ñi wax réew mi lay tàkk yëpp. Te yaakaar ne réew mi tàkkee di nga ci génn, na ngay nax sa bopp.
Yaa ngi nax sa bopp.
Wallaahi azim.
Wallaahi.
Billaahi wallaahi. Réew mi jàmm la muy xaj.
Jàmm.
Mais kii naan réew mi lay tàkk, lay tàkk. Nañ taal réew mi tàkkee. Doo muccee da nga sa mbokk muccul.
Wallaahi.
Kon na xam ne Sénégal jàmm ko moo fi xaj. Kon nañ ñaan jàmm ci réew mi. Mooy njëkk.
Amiin.
Waaw.